Dimanche 5 décembre tombeek li nga xamante ni moo doxoon si diggante combat bu doxoon si diggante Siteu ak Papa Sow. Ñaari mbër yooyee rek nga xamante ni tarkindaa gi ñu koy woowee Siteu nekk foofee ca jàmm gën ca Ikri Lamsar, moom nag moo waroon jàmmaarloo ki nga xamante ni mooy Papa Sow bu Parcelles Assainies ca écurie bu ñu naan Jàmbaar Wrestling Académique. Moom Pape Abdou Fall, ginnaaw ba bu taxawalee combat boobee rek nga xamante ni mu ko doon dalalee foofee ca arène nationale si dimanche bële ñu génn, mu doonoon combat boo xamante ni combat bu amateur yëpp doon xaar la. Waaye nag dafa mel ni combat boobee rek nga xamante ni moo doxoon si diggante Siteu ak Papa Sow, combat boobee rek mujjul am, ndax li ko waral ki nga xamante ni mooy Papa Sow dafa mujjee am ay gaañu gaañu ginnaaw ba mu songee ñooñee nga xamante ni ñooy tëggkat yu Siteu. Moom Papa Sow rek si lañ ko dóor li nga xamante ni mooy ndënd si bopp. Ndënd boobee sax moo yàq combat bi. Ginnaaw ba mu dalee si bopp Papa Sow rek, si la Papa Sow génnee deret gu bari. Moom Papa Sow naam sax waxoon na ni day bëri, waaye nag ginnaaw ba mu seetee ñooñee di waa Ardo, ñoom nag waa staff médical bi dañoo gis ni Papa Sow lu mu génnee si deret dafa mujj bari ba combat boobee rek mujjul am. Ñu def ko rek combat sans verdict. Si la Siteu tarkindaa gi moom génn rek naan li nga xamante ni mooy victoire bi da kaa waroon am, naam sax adversaire am mujjul bëri ak moom, te gis na ni kat kii di adversaire am di Papa Sow dafa mujj amee ay gaañu gaañu. Loolee moo tax ba kii di Siteu rek di laaj li nga xamante ni mooy ndam li. Waaye ginnaaw loolee moom Siteu rek alamaan nañ ko lu tolloog si 500 000, 500 millions yi rek. Xam naa mu doon ab nakar ne ki nga xamante ni mooy Pape Abdou Fall da koy delloo li nga xamante ni mooy xaalisam. Naam sax waa CNG ak Bira Sène moom nga xamante ni mooy président bu CNG, moom nag nee na combat Siteu ak Papa Sow dañ koy bëriwaat, dañ koy organiser waat ba mu joxe date ba sax le 29 janvier 2022. Mu doon loo xamante ni Siteu giseewu ko noonu. Siteu nag nee na le 29 janvier du bëree mukk ak ki nga xamante ni mooy Papa Sow ngir jeexal li nga xamante ni mooy contrat am moom ak Pape Abdou Fall, ndaxte nee na contrat moom ak Pape Abdou Fall le 5 décembre bii rek ñu génn la jeex. Nee na nag bu fekkee ni nag ki nga xamante ni mooy Pape Abdou Fall bu ko Max Bargane joxee li nga xamante ni mooy ndigal rek, bu ko joxee ndigal rek, dina dem jëli li nga xamante ni mooy reliquat am tolloog si lu toll 25 millions de francs CFA. Moom Siteu rek nee na Pape Abdou Fall dina jël si lii di xaalisam. Naam sax waa CNG ne nañ dinañ organiser waat combat boobu rek, waaye nag Pape Abdou Fall moom ginnaaw ba mu defee li nga xamante ni mooy sorti rek, nee na combat Siteu ak Papa Sow moom rek renoncé na, maanaam dootu ko tëggaat te lu jëm si kii rek.
Sant ñëpp. Maa ngi ñëwoon ci réunion bi suite convocation bu CNG def concernant ci combat Papa Sow Siteu. Doomi réew mi lañu, ci réew mi lañu dëkk. Yàlla nattu ñu ñuy organiser làmb pour bëgg Sénégal, parce que suñu cosaan la, comme ni ko président Khadim mii di waxe. Bi loolu amee, Yàlla indi ci ndogal. Ndogal li du Papa Sow, du Siteu. Yàlla moo dikk, te Yàlla bu dikkee comme ni muy dikkee neneen, jaam bi day dangu ndogal. Ci nangu ndogal boobu laa ni Papa Sow ak Siteu, làmb jiñ ma yoreel bàyyi naa ko ci suuf pour que Sénégal am jàmm, réew mi am jàmm, ñu am jàmm. Combat bi yàgg na, metti na, te xëy na lii la ci Yàlla dogal, lii la ci Yàlla nam, man nangu ko nag, waaw.
Kon mbër yi daal dinañ jël seen reliquat, dara toppatoo leen dara CNG.
Xam nga man bu ma xasee ba régulariser combat fii, dégg naa sax benn mbër ne day dem sama kër jëli xaalisam, mais yéen ñëpp xam ngeen ni loolu euphorie la. Euphorie la. Moo tax télé ak rajo booy wax na nga ànd ak sa sago. Mais ku yàgg ku dem ba am benn temple bi nekk star, bala nga wax da ngay xam li ngay wax. Promoteur mënul lu dul nas joxe avance ci biti. Avance bi sax normalement ci biir CNG lañ ko joxe. Bu lamb di jub si nga dem jox CNG reliquat bi nga régulariser. Kon xam nga ni promoteur bi bu desaloon 15 lamb bi dootu am. Kon xam nga ni ya xayti mu laa na man yoreluma kenn xaalis. Te it réew mi fu ma neex lay daagu. Def naa maa ngi dugg léegi, ma dugg ci suma préparé dugg 20 ans, amul lu ma deful ci làmb. Ndax yéen ñii di journaliste mës ngeen di dégg mbër taxaw buntu kër Pape Abdou Fall ne sama reliquat ak sama xaalis laay wër, wala Pape Abdou Fall am na sens interdit moo ma yoreel nangam ak nangam? Du am te du mës a am ci barke Cheikh na Cheikh Sall. Kon mbër yi, man li ma warloo def naa ko. Boo xoolee réunion ba mu ngay continuer, parti yëpp sont représentés. Wax ba ma jëlee kàddu, xamal naa leen ni maa ngi gërëm suma doomu ndey Fallou Ndiaye, Assane Ndiaye, Yande Diop, Khadim Ndiaye ak Ah, président ñoom Cheikh Yadd ak ñoom Fallou Ndiaye, Assane Bawol Production, parce que lépp ak staffu Paf Production, lépp ñoom ñoo ko yoroon. Ba ma jëlee kàddu, xamal naa leen carrément li nga xam ni man kon combat laa signé woon. Coow li ci jib jib na ci Sénégal fi mu toll nii ak Gaston Mbengue, suma frère, maa ngi koy gërëm di ko sant. Sonn na ci bu biig xaaju guddi mu ngi may woow, donc maa ngi koy gërëm di ko sant. Taxawaayam rafet na, loolu la ñuy doyee mag. Mag day defar. Gërëm it président Khadim bii ak Pape Thialis, sama mbokki promoteurs yi. Mais li nga xam ni man la ko mbër yi yoreel muy combat, bis ni ki tey teg naa ko ci suuf pour l'intérêt général du Sénégal.
Est-ce que pare
Bokk na ci say projet pour nga tëggaat lamb?
Mais Siteu sama doom la. Siteu bu amee sept mbaa huit combats, cinq yi maa ko tëgg, xaw ma six yi. 2011 la commencé tëgg Siteu. Au maag moom benn xar ma yàlla. Dafa fekk ni rek bu sa yaram tàngee ngay ànd ak ay xale, ku nekk di wax parfois, moo tax euphorie baaxul, euphorie baaxul. Nañ leen di ànd ak suñu sago. Gis nga, bu sa yaram tàngee, buñ la tàllalee micro, bàyyil ci suuf. Boo demee ba toogaat, erreur yi dafa bari, mais nag on comprend, sont des jeunes. Ñun am nañu doom yu toll ni ñoom, duñu fi toog. Siteu tey bu ma ko soxla woon, danaa ko woolu mu ñëw sama kër ma tëggu ko. Papa Sow sama rakk la, bu ma ko soxla woon, danaa ko woo mu ñëw sama kër ma tëggu ko. Lépp parce que ñun yàllaa ñu nattu ak lamb. Muy président Khadim di Thialis mi di Fallou Ndiaye, ay fatiguement rek la ñuy daj ci làmb. La ñu fa ca am, mënoon nañ ko yóbbu suñu kër. Bu soobee yàlla, bu desee ci man benn mbër, CNG du ko desal dërëm. La ma diggee ak ñoom ci sponsor yi, du ma ci desal nit dërëm. Danaa leen ko fay pour l'intérêt général du Sénégal et de la lutte, parce que lamb soxlawul loolu. Jërë ngeen jëf.